Ñu ngi nuyu ñëpp, ndax ku ne xam na ni guddi na te fi ñuy defee open press bi amul lumière, te ku ne ku fi ñëw rek bëgg nga taataan kàddu yi Eumeu Junior di wax jëmale ko ci adversaire am. Kon ñu ngi nuyu population Guinaw Rail yëpp, di ñaan jàmm ci réew mi, di ndokkeel Kandji Production, di ñaan Yàlla ci am satisfaction totale, di ñaan Yàlla ci am réussite totale. Nit ku baax la, nit ku social, nit ku mën a sori ci doomu aadama yi. Kandji, ñu ngi lay nuyu, di ñaan Yàlla defal la jàmm ak réussite sa bis bi. Drapeau bi ñu tuddee ko sunu xarit Baye Balla Mbuub. Kandji nag nee naa ko tuddee nga drapeau koo xam ne kenn ku ne gis ne ku tuddee drapeau diw ci bis bi la ñuy ñëw, mais ñun àjjuma la ñuy ñëw def nii balance ban xam ne géwél la tuddee drapeau bi. Ki ko tuddee di Jaal Mbuub ak Jaal Caam, Jaal ma caane, Jaal ma neex maa woo Alaaji Njaay Sàmb mooy sa baay, Ajaratu Njaay Sàmb, Ajaratu Maam Sàmb Gay mooy sa yaay. Nga baax loolu, Baye Balla Mbuub. Ñu ngi ñaan sa drapeau bi Yàlla na ci am ndam, ànd nañ tag comme naa la ànd ca ginnaaw. Waaye Eumeu, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoo nga xam ne ñoo lay seetaan, ñoo dugg ci question yi.
Gannaaw boo sant Yàlla, maa ngi sant
Micro central yëkkati ko.
Bu baax Sarr ak Pikine Dakar, ma seet sant ñëpp. Mais Babacar Baldé, gaa yëpp maa leen di sant. Waaw, di nuyu ñëpp daal, rawatina waa ginnaaw raay ñu may yeewoo.
Eumeu Junior, nan nga préparé sa diggante nga xam ne mooy Tek Choc, ndax ngay xale boo xam ne lu ko bëtam may fitam du ko xañ.
Tek Choc moom, wax dëgg Yàlla, du jaaxal. Non, non, du Tek Choc moom may teree reer.
Lu tax loolu foo ko
Tek Choc mënu maa teree reer. Ndax la parce que sëñ Ba mënu maa teree reer.
Lu tax tam tuut ba
Lépp maa ko ëpp, lépp maa ko ëpp, maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole, lépp maa ko ëpp, parce que sëñ Ba.
Teg soxla
Dama am doole, man xale bu ndaw laa. Dama am doole pire.
D'accord, ñu gis sa combat bi passé, donte daan nga, def nga ci ay erreur, parce que erreur c'est humain, nit ko dafay erreur.
Jël na ci ay coups.
Ndax corrigé nga loolu, ndax jël nga ay coup te yaa ngi bëre mbër boo xam ne dafa mën a xeex aussi?
Bu baax, bu baax, corrigé nañ loolu yëpp. Waaw. Di sant Kosu moo tamit, Kosu moo daf ko xaw a fàtte. Diallo tamit, Diallo Escale. Waaw. Bilaay liggéey nañ si bu baax. Waaw, Kosu moo, Kosu Diallo. Ak Sëy, Alaaji Sëy. Liggéey na si tamit bu baax. Ak ñoom Zoro, gaa yëpp.
Samedi ban Eumeu Junior la ñuy gis?
Bu bees sax, chaque jour day gën a bees. Bilaay nañu xippi xool. Dimanche incha Allah nañu xippi xool. Loolu rek laa leen di wax, ñu xippi xool.
Ñu gis 100% Pikine bi ñëpp ñëw, sa turandoo Eumeu Sène ñëw, Sokh ñëw, Sokh bu ndaw ñëw, Valdo ñëw, Pikine yëpp ànd nekk sa ginnaaw, ndax loolu du diis yow?
Non, non, loolu diisul si ñun. Loolu diisul si ñun. Barke sëñ Bamba. Ay doomu Pikine lañ, amul lu ñuy xalaat, amul lu ñuy ragal. Barke sëñ Bamba. Pikine fii ragal du fi dëkk. Ragal du yeewoo Pikine. Maa la wax loolu.
Ñu gis mbëru Pikine yi fi am combat yëpp, macha Allah, bi ñu génnee sortie victoire la indi. Tey nga nekk ci rang bi, donte sa mag Pape Sarr bi sa ginnaaw, mais tam du tee mu di ci yow.
Incha Allah dàbbali rek, dañuy dàbbali.
Bu ci am question.
Dañuy dàbbali. Barke sëñ Bamba.
Bamba.
Pikine ñàkkul dara.
Ay Eumeu, sa combat bi passé, kii wax na ko léegi Fadel, sa combat bi passé dafa yàgg. Bëri ngeen premier mi-temps ba deuxième mi-temps, te amateur yi dañoo bëgg combat bu gaaw, combat boo xamante ne da ngay teg der. Est-ce que mën nañ xaar la neuf nga ñëw teel a jeexal combat bi?
Seen tund laa leen tegal lu barke sëñ Bamba. Jàmbaar laa doon bëre bii passé. Jàmbaar laa doon bëre.
Waaw.
Jàmbaar la booy.
Te jàmbaar nga amaat.
Waaw, jàmbaar laa amaat tamit. Waaw, jàmbaar ay daan jàmbaar rek. Waaw, jàmbaar mooy daan jàmbaar.
Xam nga drapeau Pape Sarr bi ba tey Pikine dafa neex. Drapeau Pape Sarr bi ba tey 10 combats 10 victoire Pikine. Yow nga war a ñëw bisu le neuf, noonu nar a ñëwee?
Des na, des na, 10 lañu wax.
Waaw.
10 lañu wax. 200% yëppay am ndam. Pikine bi yëppay am ndam incha Allah. Gars yi am kii combat. Incha Allah ñëppay am ndam su nekkal suñu borom. Ah, doomu Pikine la. Bilaay, doomu Pikine moom, xam ngeen doomu Pikine. Doo ragal, doo tiit.
Mais drapeau bi Pikine lay jógee dem.
Waaw, Pikine lay jógee delluwaat Pikine. Maa la wax.
Loolu ci kanam lay nekk. Thier wala Fallou, ku ci am question rek.
Wala ko teel.
Ama, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Kontaane di nuyu waa ginnaaw raay. Tey Eumeu Sène, ñu gis si open press bi, gis nañ ko pour Pokola Baldé ak Eumeu Sène, defoon nañ ko ci Alassane Djigo. Tey ñu gis yow nga defaat ko ak Sokh bu ndaw. Tey lii mag ñi ñoo leen koy xelal wala yéen a am initiative boobu? Sama première question.
Non, Pikine moom benn bopp la. Pikine benn bopp la. Sokh bu ndaw ak Prince ak Batista Tas.
Initiative bi boole open press bi, fan la jógee ci yéen ñaar?
Si grand yi la jógee rek. Si grand Pape Sarr.
Dañ koo def mu jig.
Waaw, ak Jéeri. Waaw. Ah, Viri Afia, waaw. Ah, si ñooñu la jógee rek. Ay Pikine Dakar.
Macha Allah.
Waaw, si ñooñu la jógee rek.
Nga am adversaire bu xam ne bokkul ak adversaire yi nga daan bëreel, muy Tek Choc. Tek Choc, ku ko xam xam ne dalay Tek Choc ca xeex ba, ca bëre ba. Tey nga am un adversaire mu mel noonu. Tey ñu gis sa combat passé, nga bëre def ay erreur. Bamba Thiam wax na la ko, Fadel wax na la ko ci biir xeex bi. Tey est-ce que erreur yooyu boo ko defee ci Tek Choc mënu laa indil jafe-jafe?
Te déggoo li ma wax sànq, dafa mel ne.
Mooy lan?
Tek Choc du ma teree reer.
Du la?
Du ma teree reer.
Du la teree reer.
Barke sëñ Bamba.
Ah.
Déggoo la, Tek Choc mënu ma teree reer.
Est-ce que umpule woo ko?
Ah, ump.
Waaw.
Non, Tek Choc moom mbër la daal, kon mbër yëpp.
Macha Allah.
Yoo ko may mu jël de.
Macha Allah.
Waaw.
Xam nga ko.
Du ma ko may dara. Man ak may. Du ma may reer.
Mais Tek Choc
Lamb ji léegi sama bakkan laa si teg, sama bakkan bi.
Mais Tek Choc dafa taxaw ni yow mii taxaw koo jóg te at bi moom moo la fi bàyyi.
Tek Choc, lamb ji xam la la si am. Wax ju bëri loolu.
Mi ngi nii, Tek Choc a ngi nii.
Léegi lan ngay wax Tek Choc?
Loolu ma si am. Wax ju bëri rek nga si am. Xam nga bu baax li ma lay wax. Yee bul nax sa bopp booy. Kaala bi ngay waxal de. Français bi. Yow da ngaa dof. Parce que sëñ Bamba. Dama lay lekk.
Pape Sarr, Eumeu Sène nee na Tek Choc dama laa dama lay lekk. Loolu noo ko jàngate? Pare na yaa.
Waaw, li ñuy wax mooy combat bi le 9 la ñu félicité suma xarit Kandji. Drapeau Baye Balla fii lay dugg, fii lay dugg.
Ah bon.
Doomu Pikine la. Maa ngi wax Modou Gueye, suma maire, maa ngi koy wax mu jàppale xale yi. Thierno Ndom Ba, Pape Gorgui Ndong, nañu jàpp autorité ginnaaw raay, nañu jàppale xale yi. Waa Pikine nañu gëstu booy yi. Waa Pikine nañu gëstu booy yi. Ñun dañ ñuy soxla te ñun ku ñu soxla da jàppaloo ñu suñu rakk yi, dañ lay gàddu. Maa ngi koy wax waa Pikine yëpp, di ko wax suñu président, suñu xarit, sama nit, muy Modou Gueye, président ay Pikine. Maa ngi ko bëgg mu jàppal ma ñaari xale yi, ku mel ni Eumeu Junior ak Sokh mu ndaw. Ñoom ñoo am bés le 9. Ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ndam.
100% bi tey.